Tigo ak Touba, ñëpp xam nañ ne benn lañ. Tigo mooy waa Touba, Touba mooy waa Tigo. Touba moom ak lu ko wër lépp, ñëpp Tigo rek la ñuy faral di jëfandikoo. Loolu moo tax muy yoon boo ñëwee da nga fi war a ñëw. Du loolu rek, waaye nag ku ñëw tamit da nga ñëw sàkku si ñaan. Ñun dañ ñëwoon seet si kilifa diine yi yu nekk fii ci Touba, sàkku si ñaan ñu jàppale ñu, ndax luñ bëgg, fu ñu bëgg a àggalee Tigo dafa rëy lool. Tigo dafa nekk société boo xam ne ñu ngi koy transformer fépp ci bépp maanaam. Def nañ ay sites yu bees, ay réseau, ay antenne. Dem nañ Daaru Musti, inauguré fa ay antenne. Fii tamit ci Touba ñoo ngi yokk antenne, lu ëpp 20 antenne nañ ko fi yokk fii ci Touba. Xam nga loolu yëpp transformation la boo xam ne ñu ngi koy def. Te boo ñëw nag di def lu mel noonu, il faut nga ñëw sàkku su ñaan, ñu ñaanal la, xam ne loolu yëpp nga mun ko def fépp ci réew mi. Loolu daal moo doon suñu tànk fii. Ñu ñëw nag ziyaare si sëriñ yu nekk fii yëpp, sàkku ñaan ñu jàppale ñu, parce que ñun ak ñoom yàgg nañ lool te bëgg nañ ànd sax. Tigo dina gën a am jëm si Touba. D'ailleurs Tigo jëmmam si Touba fii la gën a ëpp ay solo, donc dinañ ko gën a yokk. Moo tax ñu ñëw di indi ay sites yu bees, te sites yu bees yooyu ñu indi dinañ mën a def 3G, nañ mën a def bientôt 4G. 4G mooy internet bu gaaw. Dañ fi def sax technologie boo xam ne bientôt nañ mën a def tamit 5G, bu fekkee 5G am na si dëkk bi, mooy internet bu gaaw lool. Déjà internet bu ñu am gaaw na trop, dañ amaat beneen bu gën a gaawaati ba pare nag mun na aussi accueillir beneen technologie bu ñu naan 5G. Loolu yëpp dañ ñëwoon installer antenne yooyu fii ci Touba ak lépp lu ko wër. Dem nañ ba Daaru Musti, gis nañ xalif général bi, gis nañ kilifa diine yu nekk fii yëpp ci gox gi. Donc loolu daal moo doon suñu taxaw, te duñu yem foofu, ndaxte réseau kese doyul. Boo amee réseau, da nga war a am aussi ay boutique, am ay agence, am ay commerciaux, am ay xale yoo xam ne dañuy dem di wër, di dugg ci kër yi, di wax naka la Tigo gaawee, di jaay suñu produit, di jaay suñu marchandise. Loolu tamit dañ ñëwoon xool si ñooñu. Waaye ñun yemuñu foofu, parce que dañ bëgg a nekk ñu ñuy wooyee acteur social responsable. Un acteur social responsable mooy koo xam ne du ñëw rek nekk jaaykat. Ñun dañ ñëw aussi pour xool commune bi yëpp, communauté bi yëpp, département bi yëpp, région bi yëpp, naka la ñuy def pour nekk un vrai acteur social. Maanaam par exemple am na école yoo xam ne dañuy ñëw xool naka la ñuy liggéey ak ñoom pour dugal leen, jox leen ay salles yoo xam ne salle numérique yoo xam ne day am ordinateur, dañ fi déployer suñ fibre optique pour que ñu mun a connecté wu. Dañuy xool également ay association de femmes yoo xam ne ñu ngi fii ci gox bi, xool naka la ñuy def pour liggéey ak ñoom, pour ñu mun a daan seen doole, di am dara si lu ñuy collaborer ak ñun Tigo. Donc yemuñu foofu yëpp, ñun dañ nekk lu ñu naan acteur économique, mais également un acteur social. Vraiment dafa ëpp même luñ suñ attente. Ñun ñoo ngi doon ñëw rek pour def suñu warugal, seet si kilifa diine yi, mais gis nañ ñëpp dañ ñu accueillir, def ñu seen bopp, wan ñu nu ñu bëggee Tigo, nu population bëggee Tigo. Donc xam nga loolu ku la ko wan rek deseetu la dara. Def naa ne léegi ñun ñoo war a góorgóorlu encore di renforcer technologie. Gis nañ xalif général des Mourides, sëñ Mountakha, dem nañ gis sëñ Abbas fële ci Darou Mousti. Fii nii ñu ngi jógee sëñ Abdou Karim lañ seet si woon. Donc ñëpp ñu mënoon gis, ñëpp ñu ngi waroon gis, dem nañ seeti Baye Fall yi, le xalif général, ñëpp ñu ngi waroon seet, gis nañ leen, ñaanal nañ ñu, waxtaan nañu ak ñun. Donc lu fi des rek mooy ñaan Yàlla, ñaan yu ñu ñaanal yëpp, Yàlla suñu borom nangu ko. Et puis ay surprise yi di ñëw, xam ne dina bégal ñëpp, incha Allahu rabbi.